Yi man defe naa samay ronkoñ yi yeew sama sikkim saa su ne carte yi cee bokk. Dama ne dama jooy ba samay ronkoñ yeew sama sikkim yëpp nag sàcc bi rek laa ko jiiñ, yëpp rek sàcc bi rek laa ko jiiñ. Ndax bu ñu nee compagnon ñu radié 890 cartes tan doon ñetti candidat, benn candidat bi presque radié wuñ ci moom 30. Ah, ku ñuy jiiñ dëmm nag fekk la ak yeeli liir. Man Pape Touré, coalition ànd bokk dem jël li ñu moom, man tiit naa, jooy naa ko nag fu ma ko war a jooyee, ndax dem naa ci organes yu baree bari ba barki dem rek laa mujj dem Sen TV, jooy naa ko fa, ndax 890 cartes loolu du lu ndaw, te ñetti camp yi ñoo ci mutilé, muy camp wu Pape Touré ak beneen camp, waaye beneen bi kenn laalu leen. Loolu daal jaaxal na ma daal. Sénégal de man dama defe ne démocratie mi ngi fiy dox, rawatina son excellence Macky Sall. Dama ragal ne bu accès ci moom élection bi daañu ko renvoyé, ndax ku jël ay millions yu toll ni li ñu jël presque 9 millions, nga xam ne carte chambre de métier dafa am fu muy jaar. D'abord bala nga koo am daañu wax ne ku la jàngal métier, ñu indi certificat bu ne maa la jàngal métier. Ñu am commission boo xam ne représentant gouverneur dafay toog, représentant chambre de métier toog, commission carte yëpp toog, ñu def commission ba mu jàll, ñu passé ko, validé ko ba woo nit ñi jox leen seeni carte. Ñu toogaat ba yàgg ñu ne gouverneur nee na mënul wote. Vraiment loolu daal ci démocratie Sénégal, man jàpp naa ne maa ngi demandé bu baax a baax nag ci premier ministre ak président Macky Sall ak sunu ministre tutelle muy ministre de l'artisanat. Loolu daal ku ñu ci gindi balaa dimanche dina nu gënal. Lan doon gënal nag mooy reporter élection yi ba loolu ñu xam ci lu leer. Reporter bi may tudd nag du ragal fi ma jëm, ndax xam naa ne buñ ko defan la 25 suba maay gagné man Pape Touré, waaye maanaam mbuxum dafa baaxul, loolu rek a tax ma. Kon nag may wax Kaolack waay yi, bu leen kenn nax. Ñi nga xam ne xam nañ leen ay sàcc lañu, yàgg nañu ci, waxuñ sax wax ju baax, andiwuñ tam wax ju baax, xam nañ lu baree bari, xam nañ seen démb. Suñu waxee lépp def naa du baax ci ñoom, waaye nag sàcc moom xam nga kum ragal la ku ko yëg, te ñun yëg nañu ko, te Sénégalais yi da rawatina waa Kaolack yi daañu wax ak ñoom, xam nañ démb, fekke nañu tey. Ñun kenn ku ci nekk, rawatina ki nga xam ne mi ngi wax wax ji muy wax, xam nañ ne li muy wax tegul fenn, du dëgg tey, du dëgg suba, xam nañ ko. Am na yu baree bari bu nu ko waxan tey nu jàpp nu ñu am ñu jàpp seen gémmiñ. Foncier yi bii muy wax nii naan suuf si nangam nangam, waaye yow itam ñun fi lañ dëkk, fi lañ yaroo, barab foo am 50 ans xam nga la fa xew. Suma mbokki tëgg yi bi ñu leen yëkkatee fii ñoom ñëpp ña defal lobby boobu genn wàll gépp ñu lañ leen jox place, dañ leen a bëmax sànni leen ca xaj. Xam nañ niñ ko séddoo, xam nañ niñ ko jaayee, loolu xam nañ ki ko def. Man nag du ma tudd tur, waaye danaa dut baaram. Defe naa ne Kaolack dofatuñu. Sunu kilifa nag ñun ñëpp di Alaaji Seeni Sekk, duñu toog ci benn jataay te sant nu ko, gërëmuñu ko, ndax formé nañu, yar nañu, yee nañu ba fi ñu war a teg seen tànk xam nañu ko.